Yow Thiat, lan nga bëgg yow ci loi bi? Lan? Parce que buy ñëw ne quart bloquant, waa quart bloquant ak loi bi, lan moo leen loi bo quart bloquant bu Ablaye Wade ak loi d'amnistie, ban rapport la am? Ban combat wu xeex? Ban ñàngi xeex? Amadou Ba mii dugal loi bi, nanu toog xaar ko ba mu am benn nuance. Nuance boo xamante ne ñi nekkul woon ci yoon du ñu leen teg ci yoon, loolu la ñuy xaar. Mais Amadou, imaginez ki interpréter loi bi, moom jaral na ko démb mu def émission pour expliquer nit ñi ne li ñu nar a def du yàq dara ci li ngeen bëgg. Au moins sax dañuy gën a arranger. Au contraire sax daf ñuy gën a arranger. Parce que abrogation, bu ñu ko abrogé, am na yoo xamante ne dina ko fatt ba du ñu ci mën a àgg. Bu ñu ko annulé ndax nu kazalika, bu ñu ko defee ni te ñoom ñooy les techniciens de droit.
Taxaw ma ak ñaari caga yu perte yooyu quoi, muy Rifu ak Caat. Caat laay njëkk sax. Caat gis naa ko mu mel ni wasin bees ak ay lexem de, mel ni sama yos génn naan xaw ma la nag la. Caat may jàmm waaye lenn rek la metti, mooy li ma la wax, lenn rek la metti mooy falu nit dof bi ak falu kii bi kilifa. Boo waxee nga naan kilifa donc on a le même sang, gëmoo loolu, bullshit nga. Boo doon gëree dëgg, bu kilifa nekkee si dara da nga koy jàppale ci projet, mais li ngay bëgg mooy dañuy peser contre quoi, loolu kilifa la, man lii man la quoi, parce que xool moo ci àndul. Vous avez choisi, vous avez perdu. Fi la Macky Sall tàngal temps bi nga dem làqatu, yéen Y'en a marre, kenn xamul foo leen ne, ay xam lan ay barog yooyu, kenn xamul foo leen làqatu. Kilifa rek dëggal boppam kami contre vents et marées. Tey mu ñëw am lii ngeen di siisu naan ngeen jéem a kii nii, kenn yéen Sénégalais ñoo leen déglootul, soxlaatuñu leen. Nga defee di wax def nañ dañ laa faala wala ngay imposer ay baat, kenn faalaw la. Vraiment ci Rifu, Rifu yow yaa gën a soof ñëpp. 1 million la jox yow nga perdre face 1 million rek ba nga géyee pale ba léegi balaa ma ngay génn naan ngay wax ak yéen ñëpp ñu xam nañ leen ay mécontent yu bon ngeen. Te yow sa album fu mu dool yow Rifu? Fii nga nekkoon naan sama album pare na, jël naa fi guitariste congolais, benn claviste béninois, benn kii haïtien, fen na fen na fen. Album bi kañ lay génn? Defoo dara, da ngay toog di fen ñu lay wéef. Tey boo dalee ci kii mbuub, suba nga taal ci kële. May leen ñu jàmm, yaa caat ak yow, may leen ñu jàmm, ay mécontent yu bon ngeen. Li ay nit daf am ak ay kilifa, looloo leen métti, loo leen dara, ay bullshit yu bon ngeen. Leen ñu jàmm waaye.
Du ma woote Y'en a marre di encaissé. Leen joxoon bu jeexee ngeen wuti waar. Du ma woote Y'en a marre di encaissé. Leen joxoon bu jeexee ngeen wuti waar.
Xam nga, bu fekkoon ni Aliou Sané moo wax sax, Aliou Sané am na tuuti crédit, mais Thiat yow amoo crédit. Aliou Sané xam-xam bi mu am ba pare topp ci koo xamante ne day tañax tañaxi rek, man laa comprendre. Y'en a marre, dem leen ngeen toog 2012 2025, il faut ngeen arrêté. Et li tax ngeen di arrêté mooy yow Thiat, yéen ñun xam nañ ni ngeen doon day manifestation, yéen mouvement yi fi nekk yëpp gaañu nañ ba mu des yéen, du ngeen gaañu. Xam nga du ngeen gaañu bu ngeen xamee ni manifestation bii presse internationale bi dafay ñëw ci ngeen di profité réunion pour xool kan ak kan lañ war a jàpp pour ngeen ut tur. Def ngeen ko fu ne. Man su ma waxee war ngeen a xam ne man xam naa. Bàyyi leen seen affaire faux type yi, ku ci wax di dëgëral kàddu nga yaakaar ni li muy wax dëgg la, fekk li muy wax du dëgg. Da ngeen di yëglu, dégg nañ leen. Mais yéen Pastef, kan moo ne deq loi amnistie bi li ci wax dafa leer nañ. Crime de sang yi ak torture yi bu ci bokkee duñ ko wote, loolu dafa leer. Arrêté leen seen manipulation yi. Bu fekkee da ngeen a bëgg a yëglu nag pour wane ni toujours waa Y'en a marre ñi ngi existé, xoolal dégg nañ leen, amul benn problème, mën ngeen demaat ngeen lem ba mu ron xam ngeen toogiwaat. Mais manipulation bi xoolal du jàll. Fen di fen di fen di fen di fen rek ba kañ? Duñ leen fal. Poste ngeen di ut moo tax ngeen di wax, kenn du leen fi fal. Te loi bi incha allahu rabbi nii ko Sénégalais yi bëggee noonu lañ koy defee. Bàyyi leen di wax nag naan population bi, population bi mooy ñan? Population bi ñoo fal Jomaay. Li Jomaay bëgg dem ci dem ak ñoom campagne ba si mu dugg ci bopp nopp Sénégalais yi. Xoolal loolu la ñuy defal Sénégalais yi. Population bi ñoo Jomaay ñoo ànd, ñoo Sonko ñoo ànd, ñoo Pastef ñoo ànd. Il faut ngeen arrêté bu ñu waxee rek ngeen naan population, ñen ñooy population bi? Bàyyi leen seen manipulation yi, lii du jàll. Yaa gënoon tapet. Fi may tëgee vidéo bi mooy yow 2021 bi booy taxawee jàkkaarloo ak waa section de recherche Colobane ba def ful bu mag bi war a dem songi section de recherche gendarmerie Colobane, bañ ko naree songi ji, Yaa daw rek ñëw taxaw jour bi yaa ko yàq, parce que yaa daw ñëw def nii, gars yi jàpp la, mel ni ñoo ànd fekk àndoo ak ñun. Bàyyi leen di làqatu ci ginnaaw population bi.
La sortie de Y'en a marre ak kàddu Thiat yu ma dégg sànq nii, man laa comprendre ba léegi, parce que maa ngi ciy xalaat mais mënuma comprendre ba léegi Y'en a marre lan mooy seen problème au fait. Ñoom, ils sont là à guetter les moindres failles ci gouvernement bi pour génn wax. Et vous croyez que da ngeen trouver faille boobu instant bii nii, ngeen foog ne Sénégalais yi nee nañ ci topp. Président Ousmane Sonko, ba mu génnee, dafa wax lu leer. Ba mu ñëwee ñi koy soumettre loi amnistie bi, dafa woo leen wax ne dafa am yoo xamante bu ñu ko dugalee ci biir loi bi, bu député Pastef fi voté, mooy crime de sang yi, torture yi ak yeneen, bu ko député Pastef yi voté. Mais comme Macky Sall moo fi nekkoon ak gouvernement am majorité bi, ñoom ñu voté lépp. Tey nag ñu ñoo fi ne, loolu ñu nangul woon, loolu ñuy génnee ci loi bi, parce que duñu wax amnistie bi lépp bon, parce que tax na nit ñi libéré nañ leen, tax na président Ousmane Sonko génn prison, Bassirou Diomaye Faye génn prison, dem nañ campagne, tey jël nañ nguur gi. Mais crime de sang yooyu noonu, torture yooyu noonu, dañ koy génne. Képp koo xam ne da nga fi nekkoon def loolu noonu, di wool devant la justice nga layoo. Mais ban problème ngeen am quoi naan non, il faut ñu abroger affaire bi, loi bi totalement? Bu nekkul loolu, di ngeen wax askan wi ñu génn. Ban askan ngeen di waxal au fait? Ban Sénégalais ngeen di waxal? Jàpp man dama bëgg ngeen wax ban Sénégalais ngeen di waxal. Da ngeen foog ne Y'en a marre bu 2011 2012 moo nekk Y'en a marre bu 2000, xaw ma, je ne sais pas, 2025? Non, man en tant que ancien membre de Y'en a marre esprit Rufisque, sérieusement, vous avez tout faux. Du ma wax da ngeen di manipuler, mais war ngeen xoolaat seen position, parce que ni mënoo nekk di chaque fois nekk di kaas. Dafa am benn moment boobu da ngeen war a taxaw em ngeen. Sénégalais yi dafa am fu ñu jaar boobu ba léegi, ñi di jàng ci lu bari depuis 2012 ba Macky Sall ñëw, Ablaye Wade, Macky Sall ba léegi nii. Sénégalais kenn mëntu leen nax, te Sénégalais dañ gis seen bopp ci gouvernement bi nii. Gisatuma nit buy mën a taxaw naan Sénégalais génn leen ngeen taxaw ngeen marche parce que xaw ma Diomaye, xaw ma Sonko di. Sénégalais taluñu loolu au fait, parce que gis nañ juma ñi ngi gis gouvernement bi instant réalisation yi muy def, Sénégalais ñu ngi siy santé seen bopp. Kon c'est pas le moment ngeen war a génn di wax pour lan, wala da ngeen bëgg a taxawee ko mooy opposition. C'est que ne kenn manipulé wu leen, mais seen esprit guerrier boobu noonu, bañkat boobu noonu moo leen di topp saa su ne ba bu ngeen di wax, alors que loolu dañ ko war a dépasser. Sénégalais dañ gëm ni gouvernement bi da leen teg ci code. Am na yoo xamante ne benn moment duñ ko comprendre léegi, mais après ils vont savoir. Te ñoom dañ wóolu gouvernement bi à 100 %, à 100 %. Te gouvernement bi ngi defee preuve, ñu ngi koy gis. Yéen nag ngeen bëgg a taxaw instant bi naan non, da ngeen di kaas, après xaw ma lan, bu nekkee gouvernement bi génnewul mën a abrogé wuñu loi bi, yéen après da ngeen def leneen, soi-disant menace. Sénégalais tey ñu loolu caat Y'en a marre, dem leen ngeen liggéey s'il vous plaît, ngeen dem tal seen njaboot yi quoi. Sénégalais tal ñu loolu, ñun dépassé nañ lii wala te dañ sonn quoi, chaque fois di génn di kaas ay détails yoo xamante amul sens.
Jàmbaar nag yéen tamit bàyyi, mais Thiat tamit nangul leen ko kon ni ngeen ñu nangulee suñu téléphone yi. Ah, Thiat waxande la daa ubbi wax, il faut que mu yureeku, ba leen ko mu yureeku li muy yureeku, day wax li muy wax. Thiat amul problème. Thiat day génn def conférence de presse, yàq temps journaliste yi, ratatati wax, ñu commentaire ko, suba ñu fàtte ko, avancé. Amul solo. Thiat amul solo. Thiat dafa am ay wax, da koo bëgg a yebbi li ne ci biir bi ak li mu dem ba xew yi, xam ni kenn bàyyeetu ko xel, ndax gars yi xam nañ ni boppam a ko ñor. Moo tax da ngeen koy bàyyi. Thiat da ngeen koy ba mu ratatati ba doyul, duggaat ko. Thiat deful benn effet pour Thiat amul benn.
Yo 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 yo, non, Sénégal dafa neex quoi. Grand Thiat, grand merde, xam fësee toppal fële. Mais man Sénégal gars yi nag, yow Thiat, yow yaay kan? Yow, qui es-tu ba ñuy décider loo lan la ñuy war a def loi bi? Yow yaay xam duul. Yow grand, yow koo yëpp. Man waa Y'en a marre laa bëgg a xam ñoom ñu wax ni ñoom ñooy yéen, qu'est-ce que vous croyez, wala lan ngeen foog, wala lan ngeen foog na yéen moom ngeen ci réew mi, surtout maa yow Thiat. Mais wax nga naan waaw moom la yéen Sénégalais koy laaj, yaa mën a fen. Xoola yow ak yaa waa Y'en a marre ak koo xalaatul tuuti ngeen pour jox ci gouvernement bi un mot bu muy décider wala lu mu dul décider. Tuuti ngeen ci yéen ba ñuy wuraak foo leen nekkoon. Waaye yéen Sénégal léegi mi ngi commencé neex de. Mi wax Thiat toog di ko jiitee naan waaw ñun waa Y'en a marre loi bi lañ bëgg mu tëb, kattul ndeyam tëb. Yow bu fekkee mën nga ci dara, yow génnal pour loi bi tëb. Non, ñu ngi may merloo, maa ngi jégalu waa ci koor gi. Thiat toppal fale doo ñaar dërëm te xola yow ak waa Y'en a marre, barke Cheikh Ahmadou Bamba, boo leen yaakaar ne mun ngeen wax ba gouvernement bi na waaw wala na gongo wala na xii, ngeen xam ne duul ngeen. Yéen kan ngeen yëpp?
Ñun Y'en a marre avant ak léegi jeex na de. Barke Cheikh Modou Kara, ñeente du xew. Par contre maa ngi jégalu, wuy ma tey ci guddi à partir de minuit, 1000 volontaires, 1000 employés. Sonko lu mu wax na ko def. Bis ni ki tey suba bu ñu xëyee, nouvelle bu neex a ngi daw. Waaye Y'en a marre yéen ak waa Thiat ak seen non, maa ngi jégalu. Mais suba ak tey su guddi lay commencer. Suba 1000 volontaires, 1000 travailleurs. Taat dootul laal suuf. Liggéey ñaq jëriñu pour le Sénégal de tout le monde. Merci.
Aleykum wa rahmatullah, sama mbokki patriote yi. Réew mi nit mënu fee nekk te da wax déedéet déedéet. Koor gi day tàng nga nekk sa bopp, il faut da la génn rek. Waa Y'en a marre ñoo génn di xataraaw. Li ma gën a soof ci caat nag te réew moom buy wax day mel ni moom sénégalais yi di fëgg ay dënn. Da ngay fen de. Bu leen bu yéen coow li bu amul, wàcc leen ci terrain bi rek ngeen manifesté wu, ngeen xool mala la nga nële saay-saay bu bon bi. Li ma gën a metti ci yéen mooy wala ngeen doon ay saay-saay bi combat bi méttee, malal daa daw dugg ci gouvernement Macky Sall, ñu daggal ko fa salaire muy am xaalis. Yow nga daw génn réew mi, da ngaa feebaroon. Ah, te li fi Macky Sall def gën a pire téeméeri junnoon li fi Abdoulaye Wade def. Te li ngeen xeex Abdoulaye Wade, xeexu leen ko Macky Sall, ndax da nga koo ngeen koo ñemewul woon. Xaalis ngeen di jaamu. Barke borom bi, bu ngeen manifesté ñu manifesté daal seen kaw. Yéen ay saay-saay bu dee yaa moom nit ñi di lambar lambar di fëgg ay dënn mel ni yaa moom seen. Yow caat, mënoo am respect sénégalais yi. Sa rewande gu métti gi mënoo ko bàyyi, da nga musóoru xawma loo def nii. Sa gis nga booy, bu leen ñu fontoo booy, yéen xëy wi ngeen mënoon ngeen a sensé nag beneen méthode, waaye bii moom du jàll. Parce que Yàlla suñu borom dafa dogal ni gouvernement bi dafa am ay jàmbaar ñu ñuy woowee ay patriotes du Sénégal, ñu bëgg réew mi. Heure bu ngeen génnee ne da ngeen di manifesté wu, ñu génn manifesté dal seen kaw, te nañ leen ci dem ba ko suñu borom dogalee. Yéen a ñàkk jom te amul leen benn xalaat. Lu ñu saf la ñuy def. Te lii nga xamante ne moom lañ bëgg a def ci loi d'amnistie, mun a ay droit la, loi da koo nangu. Ngeen daal ngeen taxaw di jaamu ay lobby di gis nga. Bu leen ñu fontoo de. Yéen ba ngeen ratee seen combat yàgg na de. Xëy ngeen di amatu leen ci espace politique bi place. Bu leen ñu yàpp nag, lu leer lañ leen wax.
Cey le jeune DG Lamine Yamal Jean-Michel Sène defatina mëninam, tojatina dëkk bi, ndaxte am na benn commune bu ñuy wax Ngidila ba nekk ca Louga, boo xamante ni dafa am 63 villages. Waa ji xoolal, 62 villages yépp yóbbu na fa courant. Population yi am nañ courant fi mu nekk nii, ñu ngi jubilé, ñu ngi noos, ñu ngi fëlfëlaale, ñu ngi sànneeku, ndaxte dëkk baa ngi leer nañ mel ni New York. Gars yi, lii c'est incroyable, lii rafet na, macha Allah. Dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax, like ma vidéo bi, partagé ko, ndaxte kii liggéeykat la, kii mooy gor ci lu mu dugg rek day jub te leer. Depuis ba mu fi nekkee ba tey, poteau courant wu 9 mètres béton bu ñu doon jaayee 2 millions, fi mu nekk nii Sénégal mu ngi jar 165 000 francs CFA. Poteau en bois bu 9 mètres bu ñu doon jaayee 1 million, jamono jii nii mu ngi jar 90 000 francs CFA. Luubal amatul. Caa jëf DG Jean Michel, kontaan nañ ci yow.
Asalaamaaleykum sénégalais, asalaamaaleykum sénégalais, maa ngi nuyu bépp sénégalais. Gaay caat ñu ñoo la ñuy waxal. Da nga ne sénégalais yi, yow doo sénégalais yi. Sénégalais mooy le peuple. Yow munoo fi woo kenn ba mu génn. Dañoo rey suñuy frère. Caat, suñuy frère la ñu rey, ñun suñuy frère la ñu rey. Kon munoo toog toog foofu noonu di naan ay booy dañuy pare leen, dañuy génn. Kenn du génn. Xanaa doggo ma ne Ousmane Sonko moo doon mobiliser, moo doon ne booy nañu génn, ñu taxaw génn défendre la République. Ñu taxaw, dañ doon xeex suñu démocratie. Fii kenn mënuñoo génn génn, maanaam génn moo jeex. Ñun dañoo pare si génn, dañoo xeex ba sonn. Fu mu toll nii, ñi nga xamante noonu dañoo rey suñuy frère, loolu la ñu wax. Mais fii kenn du fi gënnaar. Kan mooy génn? Loi bi nañ ko interpréter. Ñi nga xamante ne dañoo rey suñu frère, ñi nga xamante ne ñoo doon def lu bon, rax rax, ñi nga xamante ne dañ doon rax lu waa lu dëgg teg wala lu justice teg, ñoo xam ne ñoo ko def. Fii kenn du fi gën. Loolu bu dama bëgg ngeen dugal ko seen xel yi. Ay caat xaw ma yaanaa maar amul. Ñun gis nañu lépp, amul dara lu ñu ragal. Ñun amul dara lu ñu ragal. Macky Sall dafa tegoon gendarmerie, tegal lépp lépp lépp. Gis nañu lépp, fii la ñu fekk. Waaye da ngeen foog ne yéen seen mbuuca mbuuc yi moo ñu mun a tiital, wala da ngeen foog ne yéen da ngeen ñu mun a intimider. Kenn gën, kenn du fi génn, kenn gënu fi, kenn du fi génn. Salaamaaleykum, kenn du génn. Dëggoo ma de. Ay gis naa Fou Malade nekk si ginnaaw di la jéem a kii influence. Fou Malade, ñun jeu bi ngay Fou Malade, yow jeu bi ngay joué ñun xam nañ ko bu baax. Dañ la bàyyi si biir rek, defal lu la neex yow ak ñoom buubandoo ak ñeneen. Kenn du fi génn. Da nga ne le peuple, le peuple li nga xam nag na peuple yéen la wala ñun ñooy le peuple sénégalais, ñun ñëpp. Kenn du fi génn. Sa loi bi dañ koy interpréter. Loo leen bëgg nag bëgg nañ ko si. Gasta gasta, loo leen bëgg rek bëgg nañ ko si. Waaw, foofu lañ yemangum nag. Soo leen ñëwaatee ñu ñëwaat.
Waa léegi, juriste yi wax lii, rappeurs yi ne déedéet, nanu ko abrogé. Waaw, man dama comprendre wala lan la man.
Mënta nekk moom.
Juriste yi. Juriste yi da laa la wax, juriste yi ñoom nee na loi bi, interprétation bi baax na. Juriste Cuun. Cuun juriste dina ñëw tey.
Wallaay, dina ñëw tey, chaque jour nu waxtaan si.
Chaque jour ngeen waxtaan ci mu ne nangam, waaye rappeurs yi ñoom, rappeurs yi. Ñoom nee nañu nanu abrogé loi bi, bu ñu newul dañ ko abrogé na askan wi génn xeex.
Salaam salaam gars yi. Sénégal lu ñu produire ci wàllum soble ak pomme de terre bëri na lool, ba tax na ki nga xamante ne mooy le ministre du commerce Serigne Gueye Diop jël ay matuwaay yu wóor. Tëj na li nga xamante ne mooy marché soble bi, mais itam tëj na li nga xamante ne mooy marché pomme de terre bi. Li waral mu def ko mooy dafa bëgg protéger ñi nga xamante ne ñooy suñu ay baykat, ñu jaay ba noppi laataa ñoo ubbi frontières yi. Yemul ci loolu, nee na d'ici 3 ans seen mbëbët mooy dootuñu importer li nga xamante ne mooy pomme de terre ak li nga xamante ne mooy soble. Waxtaan nañu itam ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum agro industrie, lu ci mel ni Senegindia. Lim leen wax leer na nañ, dañuy denc li nga xamante ne mooy suñu récolte, bàyyi ba baykat yi jaay ba noppi, après ñun ñu jaay. Macha Allah, lii lañ doon xaar si yéen, lii lañ doon xaar si yéen. Le Sénégal d'abord, le Sénégal avant tout. Incha Allah, bu soobee suñu borom, réussite totale ngeen di am. Wasalaam.
Dama di sa moroom yow. Man daf maa saraxoo, xool ko fii yow, xoolal ni mu weexee woon di xool. Yow maa dooma lekk yow. Li ngay sol bu ñaawee, man li may sol bu rafetee, lu ma ci mën? Tu es moche, tu es vilain, moi je suis beau, lan laa ci mën? Du xoolal.
Bouba Ndour, Bouba Ndour daal, yow nag yor nga nag jikkoy kacapan nag, yor nga jikkoy kacapan de, jikkoy climat baaxul de, bu la neexee tàng, bu la neexee sedd. Moo tax yéen seenu Ndour ak Nduuru Pape Malick Ndour ak Nduuru Maymuna Ndour Faye ak sama Ndour du benn de, du benn de, Ndour yi duñu benn de. Maymuna Ndour Faye démb Amadou Ba wan na la ne la jàngoo jongoo kenn jongalu la, demal nga jongu ji. Maymuna Ndour, jàngoo jongoo kenn jongalu la. Te nag damay ñàpp seen xoon de. Man waxoon naa leen ko ba ñuy doog a dugg ci koor, nee naa leen woor du ma tee tapar ñi, du ma tee sàllar ñu ko, ndax bu ma sàllar ñu ko piis du ma wodd. Imbécile ngeen di manipuler, ñun kenn dañoo manipuler ñun. Maanaam bu ngeen ñuy manipuler di ñu jéem a jaxasee askan wi ak di jéem a jalaa walaas di bilaa xilaas, day tax ñu gën a bëgg Seydina Ousmane Sonko. Dama ne dukkat gi may dukkat ku ma koy may, Sonko laa koy jox mu ne mes. Moomu xaj xanaa li safu leen seen cottu xoot. Sonko, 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 Sonko kese. Opposition bu dee sa yaay juraat ndegam mën a posul maa riiti riitu domadaa. Yéen opposition bi, Abdou Nguer nag, yow bu ma déggati benn patriote naan nañ ko jàpp, daa wax lii, daa wax laa, bàyyi leen ko ci plateau bi muy kat xoonam di duul. Yéen seen kër dof yi